Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellu si waat nañ ak yéen nañ ko baaxoo def ci seen naafile di jour, incha Allahu taala. Naafile tey bi nag mooy 19e jour, mooy fukkeelu fan ak juróom-ñeent. Naafile gi nag juróom benn ràkka la. Ràkk bu nekk da ngay jàng faatihatul kitaab benn yoon, jàng suratul ixlaas juróom-ñaari yoon. Yiw bi nga ci am mat na juróom benn yiw, juróom benn ngëneel nga ciy amee. Bu njëkk bi mooy sa fay mooy ajjana, ñaari bi mooy Yàlla musal la ci lépp loo ragal, ñetteel bi mooy Yàlla nangu say jaamu Yàlla, ñeenteel bi mooy seytaane dana la daw, juróomeel bi mooy te da nga deexaale gëm Yàlla, juróom-benneel bi jëf bépp jëf joo xam ne nii jëf nga ko da nga dajeeg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca àjjana, te ñuy jiitu ci àjjana ëllëg ci ngay bokk. Kon lii mooy seen naafila jour juróom-ñeenti fan, fukkeelu fan ak juróom-ñeent incha Allah. Ñu ngi sàkku nag bu ngeen ko defee ba noppi ngeen bàyyi ñu xel ci ñaane. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.